Ginnaaw génn ko àddina ki nga xamante ni mooy di Mbaye Sapar Sapar, nekkoon ab comédien bu ñëpp xamoon ci réew mi. Keneen koo xam ne it fan yi ay waxam ña ngi ko doon yëkkati ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu internet, muy Fambaye, moom moo génn àddina tey ci samedi bi. Fambaye nag moom moo nekkoon xale bu jigéen bi nga xamante ni dafa feebaroon feebar bu métti métti, mooy ta am yaram bu bari sonaloon ko ak tànk yi nga xamante da doon néewi, ba ci am na ñu jugoon sax ngir di ko faj, waaye jëm nañ ci lu ne mënuñu ko faj. Moom nag daan joytu li nga xamante ni moom mooy feebar bi, doon wut ndimbal ci ñi nga xamante ne mooy bonne volonté yi pour ñu jàppale ko. Ci réseaux sociaux yi juróon na fi ay coow yu bari, am na sax ñu ko jotoon a dimbali jox ko xaalis, waaye loolee daa doyul woon ba ci ginnaaw gi it mu gën koo sonal ba mu defaat fi beneen vidéo di ñaan ndimbal pour ñu évacuer ko, yóbbu ko France faj ko fa, ndax Sénégal daal dañoo wane woon seen limite ci feebaram ni mënuñu ko faj. Waaye ginnaaw gi nag amu ci li nga xamante ni moom mooy lu neex wala bokk lu baax, ndax kenn jàppale ko ci ba tey ji ci samedi bi ñu xëy rek ñu daal di ñu koy tàggee, wax nañu décédé na. Ñun nag ñu ngi bokk ak ñëpp tiis bi ak naqar bi. Ñun waa rédaction Univers Info TV ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Sénégal gi yëpp, ndax Fambaye amul kenn ku daan seetaan li nga xamante ni moom mooy ay vidéo am te sa yaram du daw wala bokk doo ko ñaanal ngir Yàlla jëlee ko ci li nga xamante ni ci lii la nekkoon. Ginnaaw nag Yàlla moom lii gën rek lay def, ñu ngi ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjana. Ci fàttali rek ñu fàttali leen ni moom Dagana la dëkk, foofu la juddoo, foofu la màggee, foofu la yoroo. Ginnaaw gi nag ñëwoon na Dakar pour faju, waaye nag gi jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, nañ ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Leneen lu ci tukkee ci ay xibaar wala bokk ci lu bees, dina leen ko indilaat fii ci Univers Info TV, ngeen ko mën a jot à temps. Jërë ngeen jëf.